Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna wanfana bima allamtana wa zidna ilman. Allahuma inna naudu bika min ilmin la yanfa. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te yombalal ñu yiw, tàggatal ñu suñuy xol ak suñuy cër ca la nga xam ne la ngërmandem nekk. Li bokk ci xéewal yi nga xamante ñoo gën a màgg yi Borom bi subhanahu wa taala di defal ay jaamam, mooy di mën a toog ci lenn ci ay néegam di jàngat li nga xam ne moo jëm ci diine lislaam. Ñu ngi àndoon ak yéen ak téere bu màgg bi nga xamante ne mooy al arbaun an nawawiya, mooy les 40 hadith de imam an Nawawi rahimahullah. Ñu ngi nekkoon ci ñaareelu xadis bi ak ay njàngatam. Ñu am fi nga xamante ne lañ taxawee woon ci jàngat yi nga xamante ne lañu mën a tiiree ci xadis boobu nga xamante ne ñoo ngi koy tuddee xadiisu Jibril, mi nga xamante ne mën nañoo wax ne dafa dajale yi diine lislaam lépp. Ci xadis bi nga xamante ne mooy ñaareelu xadis ci téere bi, mooy xadiisu amiril muminin Omar ibn alxataab radiallahu anhu wa ardah. Bokk na ci jàngat yi nga xamante ne moom lañu waxoon mooy teggin yi jëm ci jàng xam-xam ak sàkku ko. Waaye it bokk na ci teggin ya, wala bokk ci jàngat yi nga xamante ne moom la ñu amee ci xadis bi le, mooy li ñuy tuddee maratibu diin. Mooy kon diine, kon lislaam dafa am ay martaba nga xamante ne moo ngi tënkoo ci ñett. Bi ci njëkk moom la ñuy tuddee al islaam, ñaareelu kon martaba bi ñu koy tuddee al iman, bi ko ñetteel ñu tuddee ko al ihsaan. Al islaam mooy nga jël sa bopp nga jox ko sa borom, mooy da ngay jébbalu ci sa borom. Dégg nga, da ngay jébbalu ci sa borom, mooy da ngay jël sa bopp nga jox ko sa borom, fu mu la jaarloo nga jaar fa, fu mu la jaarloowul doo fa jaar. Kon loolu mooy ak jébbalu, te ci borom bi subhanahu wa taala rek moom lañ koy def. Beneen bi ci topp mooy al iman nga xamante ne mooy ngëm. Boo nangoo nga jébbalu, nga jël sa bopp nga jox ko sa boroom, da ngay nangu it nag nga gëm lépp li nga xamante ne moom la la wax ne lii da nga koy def wala lii doo ko def, nga gëm ko ci sa biir xol, nga fas yéene cee wommatu nag. Dégg nga, loolu moo tax al iman maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Al iman mooy loo xamante ne dafa tàbbi ci xol, waaye tamit ay cër ñoo koy dëggal. Sa jëf ji ngay def mooy dëggal ne yow li ngay wax ne da nga koo gëm day, kon loolu lu am la ci yow. Moo tax ne nit ñi ci wàllu ngëm dañoo séddale ko ci ñetti xaaj. Ci ñetti xaaj. Xaaj bi ci njëkk ñoom la ñu tuddee al muminuun. Ñaareelu xaaj bi ñoo leen di tuddee al kaafiruun. Bi ko ñetteel moom la ñu tuddee al munafiquun. Bu fekkee al muminuun, ñi nga xamante ñoo gëm seen borom, ñoom day seenu ngëm da ngay gis ne ni mu tàbbee ci seen xol ba seen làmmiñ di ko tudd, seeni cër dañ koy jëfe, mu nekk loo xamante ne dañ koy dëggal bu baax, mu tege ci njubug alquran ak sunna. Kon ñoom la sunu borom subhanahu wa taala njëkk tudd ci suratul Baqara. Ne ñaareelu xaaj bi mu ci toftal, nga gis ne ñoom ba mu leen di tudd ci ñeenti aaya la tudd ci ñoom ba juróom. Ba mu jógee ci ñoom mu indi ñaareelu xaaj bi nga xamante ñoom ay yéeféer lañ, mu indi ci ñoom ñaari aaya. Kon ne ñoom it li nga xamante ne moom la ñuy wax dañ ko fas ci seen biir xol, waaye ñu koy jëfee, ndaxte ñoom ay yéeféer la ñoom it. Mu indi kon ñetteelu xaaj bi nga xamante ni indi na ci ñoom 13 aaya mbala 15 aaya.
Ñoom la ñu tuddee almunafiquun, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sunu Borom subhanahu wa taala bal dem na ci biir ci Alquran sa utal leenu saar ñoom. Mooy ban saar? Aha, suuratul almunafiquun. Kon suuratul munafiquun moo tax ne boroom xam-xam yi dañuy wax ñu ne soo bëggee xàmmee dëgg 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 ñi nga xamante ne ay yéeféer lañ ak naafiq yi ci Alquran ak saar yi nga xamante ne ñoo leen ñuy tudd, bàyyil xel yi may bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy suuratul Baqara, ñaareel bi mooy suuratu Ali Imran, bi ko ñetteel mooy suuratul munafiquun. Ne ñetti saar yi dañoo détaillé ci ñoom bu baax a baax, ne donte Alquran ne lépp boo ko jàngee yow di nga xàmmee ne ñii ñooy ñi gëm ñi, ñii ñooy ñi weddi, ñii ñooy ay naafiq, waaye dafa am ay saar yoo xamante ne dafa ñëw di leen tudd bu baax a baax ak leeral seeni mbir. Loolu moo tax kon nañ ci bàyyi xel bu baax, te Yàlla nañ Yàlla musal ci seeni jikko. Te wax dëgg Yàlla léegi dañoo tas ci jamono bi nga xamante ne moo ci topp ci njàngat yi ñuy amee ci xadis bi lee mu nekk lu am solo, mooy ne nekkee diini lislaam boo ci sóoboo, boo yow bu fekkee ne kon ab jullit nga, sa njullite day nekk loo xamante ne day delluwaat ca na nga xamante ne nga koy appliquer ak jëfee ak njàng mi ngi ci toll. Loolu moo tax kon étape bu njëkk bi kon da ngay gis ne mooy ki nga xamante ne moo jébbalu ci boroomam. Loolu la ñu tuddee al islam, al istislaam mooy lan? Da ngay jébbalu ci sa borom subhanahu wa taala. Moo tax étape boobu boo ko bëggee romb kon da ngay dem ci deuxième étape bi. Fii nga nekk kon da ngay yéeg ci kaw. Bu fekkee nag aw safaan la moom, kon ci kaw ngay jóge di lan di aha di wàcc ci suuf. Te Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Loolu moo tax kuy xattaa ci ñaan bi nga xamante ne moom lañ lay di ngay faral di dégg sax ay mag di la ko ñaanal, liñ lay ñaanal mooy lan? Ñoo ngi lay ñaanal day lan nga avancé ak jëm kanam. Est-ce que dañ lay ñaanal pour nga dellu ginnaaw? Ak dellu ginnaaw kon est-ce que baax na? Kon baaxul. Loolu moo tax kon am mbaax dëgg mooy loo xamante ne dafay jëm kanam. Kon loolu mooy mbaax. Aw safaan nag mooy yow da ngaa jóge ci kaw lan di wàcc. Loolu moo tax xattaa ci wàllu éducation day boo ko amee lan kon da ngay avancé, boo ko ñàkkee lan ci kaw ngay jóge lan di wàcc. Loolu moo tax lan amoon na am mag ci réew mi kon daana wax ci ay wayam mu ne amum yarey tax ñu jël nit teg ko ca kaw, ñàkkum yarey tax ñu lan ñu teggee nit ci kaw di ko caw. Gis nga ñu teggee la ci kaw ba pare di la caw, ci kaw lañ lay teggee kay, kon lan kon ngay wàcc ci suuf. Waaye bu fekkee ne am nga ko lan kon da ngay jëm kaw nii. Te loolu mooy li nga xamante ne mooy liy feddali ngëm. Loolu moo tax al iman yazidu wa yanqus. Koo ne képp koo gis muy xër ci mbaax jaamu Yàlla rek kon da ngay xam ne lan kon am ngëm yàllam dafay yokk. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi koy gis mu nuuru ci ñaawteef yi, def yu bon yi ak nangam nangam, kon lan ngay wax? Kon ngëm yàllam dafay wàcc, dafay wàcc. Beneen bi nga xamante ne la ñuy jàngee ci xadis mooy al ihsaan. Al ihsaan nga xamante ne mooy ñetteelu martaba ci diine lislaam. Al ihsaan nag sunu borom subhanahu wa taala daf ko tudd, mu lënkale ko al islam, mu lënkale ko it al lan al iman, mu lënkale ko at taqwa, mu lënkale ko ak ay jëf yu baax ci ay aay yu baree bari. Waaye li am solo rek kon mooy lan? Al ihsaan day mooy martaba bu gën a kawe ci lan ci lislaam. Moo tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax lan? Aha, an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga nekk ci biir nit ñi ak ñàkk nekk ci ñoom moo yem ci yow. Am na koo xamante ne bu nekkee ak nit ñi dafay xër ci jaamu Yàlla yi nangam, waaye bu wéetee nag mu def lu ko neex. Est-ce que loolu am ngëm Yàlla bu dëgër la? Amalul munafiqin, wala yaadu billah, amalul munafiqin. Annabi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ci seen ay melokaan mu ne yow da ngay gis Bu nekkee ak nit ñi nga gis subhanallah, waaye bu fekkee ne dafa wéet, aha, yanquru kama yanquru diik, day cof comme loon ab séq nu muy cofe. Ab séq bu boo ko gisee muy lan, muy ut lu muy lekk li, nii rek lay def, nii rek. Noonu la ñu mel ñoom. Ñuy gis ne même seeni julli ay seconde moom la ñuy julli ñoom. Te julli wax dëgg Yàlla am na rukkoo, te soo rukkooyee am na looy wax, boo siggee am na looy wax, boo sujootee am na looy wax. Mais am na ay julli yoo xamante ne allahu ba sami allahu liman hamida, li nga waroon a wax ci diggante bi anam, ana ponk yooyu noonu, ana charte yi, ana nangam nangam, te yooyu daa bokk ci julli. Kon lan, kon ñàkk koo def, aha, kon dafay am jeexintal ci sa julli. Loolu moo tax kon nañ bàyyiwaat xel li nga xamante ne mooy suñ jaamu Yàlla yi bu baax, ci xam-xam la tege. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy li ñuy jàngee ci xadis bi mooy àllaaxira day ne kañ lay taxaw, sunu borom subhanahu wa taala moo ko xam, kenn xamu ko, même yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg nag yow nga dégg ay xadis wala boog ñuy wax ne annabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te xaashaahu summa xaashaahu, bal waxu ko, amul ci téere xadis, amul ci téere xadis. Léeg-léeg yow da ngay dégg ñuy wax ne annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom bu génnee àdduna du def ci biir suuf lu toll ci 1000 at, laan ci 2000 at, du def ci suuf lan lu toll ci 2000 at. Xadis yooyu noonu xadis mawdu la. Xadis mawdu mooy xadis boo xamante ne dafa am ku ko sos mu askane la ko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax incha allah xam naa ne loolu dinañ ci ñëw ci yeneen ay dars. Mooy xadis ci boppam dafa am ay martaba, ay façon. Am na saxiix, am na xasan, am na daif. Même daif moom noonu ay façon la, ay dégg. Loolu moo tax boo demee ci téere bu siw boobu nga xamante mooy albayquniya, li mu waxoon mooy lan? Moom li mu njëkk a wax moom mooy alxadis as saxiix. Ba mu ci paree mu ñëw alxasan. Ba mu ñëwee ci ñetteelu xaaj bi ko lu mu wax mooy xadisu daif wa huwa aqsaamun kuthur. Mu ne moom ay xaaj la lan la yu bari, ay xaaj yu baree bari la. Am na koo xamante ne day toog rek mu wax lan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu créé xadisam. Ah, te loolu tamit am na fi ay nit ñoo xamante ne ñoom dañuy toog ñu créé ay xadis, ñu askane la ko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne waxloo na la, waxloo na ma la ma waxul, mu askane la ma wax moo xamante ne waxuma ko, kooku na préparé toogaayam mbir sa war a. Moo tax mu nekk lan àq ci jullit bi mu bàyyi xel li nga xamante ne la ñuy askanale ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam. Bu fekkee ci Buxaari ak Muslim la ñëw, fa bil ayni war raas, ay xadis yu wér la. Mais nag bu fekkee am na xadis boo xamante ni indi nañ ko mu wute ak Buxaari ak Muslim, ah, imma ñu ne la lan xadisun saxiix, imma xadisun lan xasan, imma ñu ne la xadisun daif. Bu fekkee ne daif la, ñu wax la imma kon mawduu la. Kon mawduu mooy boo xamante ne nit moo toog mu créé ko. Loolu moo tax albayquniya moom mu ne lan wal kadibu almuxtalaqu almasnuu ala annabiyi fa dalika almawduu. Mooy xadis bi nga xamante ne dafa am ku toog mu créé ko, askanale ko annabi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu tuddee almawduu. Am na xadis boo xamante ne la asla lahu. Al xadis al mawdu ne nit mën na ko ñëw mu créé ko, utal ko chaîne de transmission boobu noonu, an kada an kada an kada qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xadis bi nga xamante la asla lahu mooy boo xam ne amul cosaan ci téere, mooy amul ci téere, amul ci téere. Te bokk na ci mooy xadis bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne aha xadisu la xadisul qudsi. Ñu ne annabi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom subhanahu wa taala moo wax faarifuni qabla an taabuduni. Loolu amul ci téere xadis. Al ajabu min dalik, amul ci téere xadis. Doo dem ci benn téere xadis na nga fekk ko fa. Fan la ko nit ñi jële? Ajib, ajib. Loolu moo tax kon dafay bokk yow ci sa àq lépp loo xamante ne dañuy wax ne yonti nga jëm koo gëstu, ndaxte sa diine l'islam ci loolu la tege, sa pas-pas bi nga xamante ne moom ngay gëm tamit ci loolu la tege. Loolu moo tax al ilmu qabla al qawli wala amal. Avant ngay wax, avant ngay jëf, dafa am lu jiitu ba pare, moom mooy base bi. Moom mooy lan? Xam-xam. Ku am xam-xam di nga xam fi ngay teg sa tànk. Ku fekkee na nag ne nit amul xam-xam moom Naan ngay def? Da ngay làmbatu rek. Mën ngaa daj jaan, mën ngaa daj lu ne, mën ngaa daj lu ne. Loolu moo tax ku am xam-xam rek kon da ngay xam fi ngay teg sa tànk, te Yàlla na ci Yàlla boole ñun ñëpp. Kon àllaaxira sunu borom moo xam kañ la. Même ci alquran, annabi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom ci surat al araf lu mu wax? Yasalunaka ani saati ayyaana mursaha, qul lan laa wax? Qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yasalunaka ka annaka xafiyun anha. Al aya mu ne nit ñi dinañ ñëw di la laaj kañ la àllaaxira. Lan la ko wax? Qul innama ilmuha inda rabbi. Xam-xamu àllaaxira kañ la ak naka la, sunu borom moo xam. Waaye nag mu ne laa yujalliha li waqtiha illa hu. Mu ne xam-xamam nag ak dégg nga ak nu muy demee, moom moo xam ni muy demee. Laa yujalliha li waqtiha illa hu. Dégg nga, kon àllaaxira kenn xamul kañ la. Loolu moo tax ba malaaka bi lan kon laajee annabi sallallahu alayhi wa sallam ca jotaay ba kañ la, mu ne ko man ak yow ñoo ci bokk lan, ñoo ci bokk yem, xamuñu ko. Mu ne ko kon wax ma ci ay mandargaam. Mandarga yi nag sunu borom wax na ko lii ak lii ak lii ak lii la. Loolu moo tax moom tamit mu mën ñu ko wax. Waaye nag ne kañ lay taxaw moom, maadaama sunu borom waxu ko ko, loolu moo tax lanuñu ko, waxuñu ko. Loolu moo tax kon fii nañu bàyyi xel, annabi alayhi salaatu wasalaam amul xam-xam boo xamante ne ci suñu borom la jóge mu war ñu koo jottali lu dul na jottali nañu ko. Bu nit di wax ne sunu borom subhanahu wa taala ba mu jàng wala ba mu xamalee annabi sallallahu alayhi wa sallam, moom annabiyu alayhi salaatu wasalaam am na lu mu ci nëbbu la, amul dara loo xamante ne war nañ koo xam lu dul ne wax nañu ko. Waadih, dara amul dara loo xamante war nañ koo xam lu dul ne wax nañu ko ci ay aaya yu baree bari. Yaa ayyuha rasulu aha balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sunu borom a ngi koy wax ak annabi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko yow yonent bi, jottali liñ la jox te jóge ci sa borom. Lu mu ci teg? Fa in lam tafaal fa ma ballagta risalata. Bu fekkee ne defoo ko day, liñ la joxoon pour nga jottali ko, lanoo ko jottali woo ko. Bu fekkoon annabi alayhi salaatu wasalaam am na lu muy nëbbu, ne kon day am na aaya yoo xamante ne ci kawam moom lay delluwaat de. Abasa wa tawalla an jaahu al ama. Suñu borom ndax ñun la nekkoon di waxal wala annabi sallallahu alayhi wasallam direct? Dégg nga, fa lamma qada zaydu minha wataran aha zawwajnakaha. Ak kan mooy Zayd? Mooy ki nga xamante ne la annabi sallallahu alayhi wasallam moo ko doomoo woon. Moom mu wax ne lan kon Zayd mii mooy doomam, moom mooy baayam. Àggoon na fa nga xamante ne sax moom mu ne lan bu génnee àdduna lan kon Zayd mën na ko donn. Waaye sunu borom subhanahu wa taala ngir mu dindi fi léegi loolu nga xamante ne am mbaax mbaax la woon ci arab ya. Kon Zayd mi nga xamante ne amoon na lan kon soxna, ba mu wàccee kon soxnaam sa, sunu borom subhanahu wa taala dafa digal annabi sallallahu alayhi wasallam mu takk soxna soos. Loolu lu diis la de. Loolu moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha di wax ne bu fekkoon ne annabi sallallahu alayhi wasallam am na lu muy nëbbu, kon aay yi nii kon du ko jàngale. Wallahi du ko jàngale, parce que dafa diisoon ci kawam. Dégg nga, lu diisoon la ci kawam. Kon nag kon diini lislaam diini lislaam la, nit ki daf ko war a jàngale. Waaye nag ak ni nga koy jàngalee, loolu nag da ngay toog ci keppaaru borom xam-xam yi ñu xamal la ni nga koy jàngalee, ni nga koy jottalee, nii nga koy defee, nii ngay waxee, nii ngay waxee ak nit ñi. Loolu lislaam bàyyiwul dara. Loolu moo tax dafa am ci lislaam ay point ci yoo xamante ne moom la ñu tuddee uslubu daawa. Usulu daawa mooy ni ngay wootee ci lan ci diine sa borom subhanahu wa taala, ni ngay jàngalee nit ñi. Dégg nga, nga am da ab yërmande ci ñoom, nga xam ay kàddu yi ngay tànn, amul ay kàddu yu ñaaw, lépp rek nga teg ko ci yërmande ak yeneen ak yeneen ci yoo xamante ñoo nekk kon ci bunt boobu. Kon àllaaxira sunu borom moo xam kañ lay taxaw, waaye nag annabi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ñu ay mandarga, te mandarga yooyu dinañ ko xaaj ci ñaari xaaj. Am na lu ñu tuddee al alamat as sughra ak al alamat al kubra.
Am na ay mandarga yu ndaw, am na ay mandarga yu mag. Kon mandarga yu ndaw yooyu lu mel ni li ñëw ci xadis bi, lu mel ni lan an talidal amatu rabbataha an taral xufaat ba kii ba jeex, mooy soo demee ba nga xamante ne ñi ñàkkoon ñi léegi ñoo mujj ñëw di lan di am alal, di tabax ay, dégg nga, ay tabax yoo xamante ne yu kii la ak yeneen. Waaye tamit buñ demee ba nga xamante ne suñu dàbba yi ñu am, suñu ay jur yi nga xamante moom la ñu am, dañuy wax ak ñun, loolu dina am. Nga am sa benn xar nga dàq ko mu wax ak yow. Allahul mustaan. Moom xam naa ne ak pël yi moom xam naa ne loolu kon lu diis moom lay nekk ci ñoom. Nga am sa benn nag nga bëgg koo dàq, nga ne ko trik, xaw ma ndik xaw ma lan, aha, mu lan mu am lum la tontu boo ma dàqati de. Dégg nga, loolu ñëw na ci xadis bi nga xamante ne al imam Muslim moo ko solo, mu nekk ci xadisu Muawiya ibnu al-Hakam as-Sulami. Du Muawiya mais kii Muawiya ibnu al-Hakam as-Sulami ci xadisam la ñëw. Annabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa taqumu saa xatta tukallimu as-sibaau al ins. Mu ne àllaaxira du taxaw mukk lu dul ne bàyyi may dañuy wax ak nit ñi, bàyyi may dañuy wax ak nit ñi. Am na sax de, yow da ngay ñëw nga am sa benn kii, xam nga seku, nga jàngal ko alxuraan, am de, am na fi de. Nga am sa benn seku, nga am noo ko tàggatee ba nga xamante ku ñëw ci kër gi mu wax la ko. Àgg nañ ci de. Loolu moo tax kon loolu ci mandarga yu ndaw yi la bokk. Mandarga yu mag yi nag mooy lan? Xuruju dajjal, almasih dajjal mi nga xamante ne dafay génn ci mujjanteel lan kon jamono ila axiri. Kon ak yeneen yoo xamante ñoom ñooy am ci loo xamante ne ak xuruju dabba, benn dabba kon boo xamante ne dafay génn di def nit ñi ay tampon ba nga xamante yow da ngay nekk ci sa biir kër, yow nga xam ne sa doom ji kat ab jullit la, kii nekkul jullit ila axiri. Ak jant bi nga xamante ne mooy lan, mooy fenkee soo, te loolu 3 jours moom lay am. Saa yu nit ñi xëyee rek ci so moom lay la ne day fenkee mu jëm penku 3 jours. Dégg nga, kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon àllaaxira moom am na ay màndarga, mais kañ lay taxaw nag sunu borom subhaanahu wa taala moo lan moo xam. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy nekke ne dagan na yow mi xam nga laaj ay question ci yoo xamante ne doo ci jublu lan ak ñaawoo wala nanga, waaye pour nga xamal lan ko nit ñi. Moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci mujj hadis bi, innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Kii de mooy Jibril, dafa ñëwoon ngir mu xamal leen seen diine. Kon diine l'islam kon dañ koy jàng. Loolu moo tax yuallimukum, daa ñëw ngir xamal leen yéen man as-sahaba al-xaadirun. Dégg nga, as-sahaba al-xaadirun mooy ñi nga xamante ñoo toogoon foofu noonu, kon ñoom la ñëwoon di jàngal. Est-ce que ñoom rek la ba ci ñun ñii ne tey ñoo ngi jàng xadis bii ne am na ay atte yu ci xam ila axira. Kon loolu moo tax kon diine l'islam lan, kon diiney xam-xam la. Ku jàngul mënul jaamu boromam subhanahu wa taala ci ni ko borom bi subhanahu wa taala bëgge. Loolu moo tax al ilmu, dégg nga, al ilmu awalan, kon xam-xam mooy jiitu lépp. Bu nit ki xamee dina xam fu muy teg tànkam, bu nit ki xamul tamit allahul mustaan, kon lu nekk moom ngay gis. Di ñaan sunu borom kon mu yombalal ñu loolu. Te xam-xam tamit wax dëgg yàlla du nii laa ko xalaatee ak nii laa ko gisee. Xam-xam mooy li tege ci alquran ak sunna. Ne tey dafa am benn am mbir moo xamante ne moom la ñu wax lii la. Ah, bu ñu demee ba ci biir nga ne ma ustaaz mbaa diw, li nga wax nii day lan mooy tegtalam? Ma indi la aaya waa ma indi la xadiis, parce que leer na. Aywa, nga laaj ma lii day foo ko teg, ma ne la ah, man dama xalaat ne rek nii la mën a nekkee. Kon sa xel lum lay jox? Ah, sa xel lum lay jox? Man daa amul tontu. Ah, amul cosaan ci diine wa ay shay. Ah, aywa, wa ish.
Bu fekkee ne nit kooku dañ ko xamee muy waxee ak xelam moom, kenn waratul toog ci moom di jàngee xam-xam. Est-ce que leer na loolu? Koo xamante ne dañ ko xamee muy toog di wax rek ci wàllu xelam, lii mooy diine, lii mooy diine, nga laaj ko amul fu mu ko teg moom, kenn waratul toog di jàngee yow ci moom. Ndaxte sunu borom subhanahu wa taala du moom la yónni ci yow ngir mu xamal la yow sa diine, waaye moom lan la, ab jottalikat la rek. Waaye bu fekkee ne moom lim lay wax ne lii mooy diine amul fu mu tegee moom, kon wax dëgg Yàlla nga ànd ak moom tamit daf lay sonal, daf lay wax loo xamante ci diine loo xamante bokku ci. Waadih? Kon noonu la demee. Kon lu mel noonu lañ, kon dañ koy moytu bu baax. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy fii dinañ am benn taxawaay bu am solo ci ñi nga xamante ñoo nekkoon di indi xadiis. Alxadiis dafa am ay jaar-jaar yoo xamante ne la yàgg di jaar ba agsi ci ñun ñii. Li may wax nag dina xaw a xam-xame tuuti. Kon loolu yi nga xamante ne ay jaar-jaar la ba mu agsi ci ñun, loolu la ñuy tuddee al isnaad, mbaa ñu tuddee ko as sanad. Léegi al imaamu Malik moom ab boroom xam-xam la woon bu mag. Al imaamu Malik mu bokk ci ñi mu jàngee ki nga xamante ne moom la ñuy tuddee al imaamu Naafi. Al imaamu Naafi mu bokk ci ñi mu jàngee mooy ki ñuy tuddee Abdullah ibn Omar. Mbaa ñu ne wax lan kon al imaam lan, kon ki nga xamante ne ab doom la woon ci Abdullah ibn Omar mooy Salim. Kon léeg-léeg mu jëlee ci Abdullah ibn Omar, léeg-léeg mu jëlee ci doomam bi nga xamante moom mooy kan? Mooy Salim. Kon nga xam ne kon ci diggante kan al imaamu Malik ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, imma lan ñaari nit a ciy dox mbaa ñetti nit. Moom mooy kan? Ki nga xamante moom mooy kan? Aha, awalan, moom mooy Naafi, aywa, wa Salim wala Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Omar moom ab saxaabi la. Amma nag ki nga xamante ne mooy doomam moom du lan, doo ab saxaabi, mais ab taabii la. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo indi xadiis yi nii, ñoom dañ leen di jàngat ku ci nekk ak sa dundu ak foo jàngee ak sa jaar-jaar. Fii ci loolu dinañ ci xamee ay xadiis yu wér. Ci misaal, yow da ngay gis am koo xamante day nettali xadiis, mu wax ne diw moom moo ko nettali, te moom kat ba diw mii nii di génn àdduna, moom mii nettali moom lanugul, moom juddoogul. Waaw, ne diw mu ne kii moo ma jàngal xadiis bi, moom moo ma ko nettali, te diw moomu noonu ba muy faatu moom maam bi nga xamante ne moo jur baayam sax moom juddoogul. Fahimtu? Loolu moo tax awalan xadis boobu noonu dafa daif, moom la ñu tuddee leen daifun jiddan awalan. Waa ñaareel bi tamit dafa am inqitaa. Inqitaa moom mooy lan? Yow ki nga xamante ne mooy wax ne kii moo ko nettali, ñoom ñaar lan kon dajewuñu ci seenu dund, ñoom dajewuñu. Loolu moo tax kon fii nii ngay ci pour xadis bi wér, bàyyil xel lu toll ci juróomi charte, ci juróom. Awalan mooy ittisaalu sanad, ittisaalu sanad mooy kon càllale bi nga xamante ne kii mooy wax ne kii moo ko jàngal, kooku kii moo ko jàngal ba ci yonte bi, ab jokkaloo am na ci. Mooy kii nga xamante mooy wax ne kii moo ko ko jàngal day, moom day effectivement kii moo ko ko jàngal, ne kooku noonu kooku moo ko jàngal ba ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu ñu xoolee seen diggante am ab dog-dog, mooy kii ba muy nettali moom kii nii, ñoom ñaar amuñu ak daje, kon xadis boobu du lan? Aha, du wér. Moom lañ tuddee xadisun daif rek, mooy xadis boo xamante ne aha wérul. Waaye bu fekkee ne ab dog-dog am na ci, dégg nga, ab dog-dog da am na ci boo xamante ne bu kii la, loolu lan kon dañ koy tuddee daifun jiddan. Moo ngi mel ni ki nga xamante moo sos xadis mu askanale ko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu noonu xadis la daifun jiddan la, mooy da ak wéré dem dafa jéggi dayoo lool lool lool. Awalan ittisaalu sanad mooy ab càllale boo xamante ne daa jokkaloo. Beneen bi tamit mooy amul lu ñuy tuddee ashudud, amul lu ñuy tuddee lan? Ashudud.
Ashuzuz mooy léegi xool leen kii man maay jàngale, ñii ñoo ngi fii toog, ñii ñëpp ñoom ba ñuy wax ñoom ñu ne kat oustaz ba muy nettali ñoom ñëpp ñu dëppoo, ñoom ñu ne oustaz ba mu ñuy jàngal xadis bi day lu giri la sol, mu teg ci benn kaala bu lan bu bleu. Kii muy nettali mu ne oustaz ba mu ñuy lan kon jàngal lu giri la sol, mu teg ci lan ab kaala bu weex. Moom rek moo wax loolu, même bu nekkee ku maandu de, mais daa jiyoo lan ak mbooloo mi yépp. Loolu moo tax lan kon moom lan dafa wéet ci nettaleem googu noonu. Est-ce que comprendre ngeen? Kon ñoom ñëpp ñoo dëppoo lan ci mbubb mi nga xamante la oustaz sol, waaye ñoom fan lañu wutee? Ci kaala bi nga xamante ne moom la tegoo woon moom. Loolu moo tax lan moom nettaleem boobu noonu kon daf ci wéet. Kon loolu ñu tuddee xadiisun shaad, waadih, xadiisun shaad, ash-shaad. Beneen bi tamit mooy shartu thalith, mooy mu am wala mu am li ñuy tuddee al illa, mooy benn feebar boo xamante ne moom mooy am ci xadiis bi, moom mooy am ci xadiis bi. Gis ngeen lii nii, bu fekkul woon ne boroom xam-xam yi taxaw nañu teg ay charte yu mel nii, xadiis yu bëree bëri dinañu ko nettali ñu yaakaar ne lu wér la te nekkul lu wér. Te wax dëgg Yàlla tamit dañoo bëgg luy ñëw ci nit ñi muy jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk lu wér, parce que diine la. Ki nga xamante moom nga koy wax lan kon daf koy jëfee. Bu fekkee ne xamul lu muy def, wax dëgg Yàlla moom da nga koy ñëw nga poussé ko muy jëfe loo xamante ne lan kon nekkul lu wér ci lislaam. Loolu moo tax kon diine lislaam diine xam-xam la, diine xam-xam la. Mais tey benn masala bi ngay jël ci fiqh rek, mu am ay xadis yoo xamante ne ñoom ñoo ko wax ne masala boobu balaa muy taxaw ci sa kanam nii borom xam-xam yi liñ ci jàngat lépp, subhanallah, lu baree bari ak ay yoon yu baree bari moom la jaar. Benn xadis rek bala muy wér dinañ ko jël tame ko tamewaat ko bu ci ay jaar-jaar yoo xamante moom lay jaar ngir ñu mën la koo tegal ne wax ne lii la, lii lu wér la. Kon loolu moo tax kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi nga xamante moom moo ci topp mooy ki nga xamante ne moo koy lan ko nettali mu nekk koo xamante ne ku maandu la. Ku maandu. Xoolal al imaamul Buxaari, mës nañ ko wax de boo demee ci dëkk sangam am na fa ab borom xam-xam, mën nga dem nga jàngee ci moom xadiis. Ba mu demee mu fekk kooku noonu muy nax benn mbaam, muy nax lan am mbaam. Mu ne ko yow li nekk yow sa bool bi nga xamante ne moom nga yor da amul dara. Mu ne ko waaw, mais da ab nax la woon nii rek, c'est pour ma mën koo téye. Mu ne ko laa axudu alxadisa mimman yakdibu ala albahaim, du ma jël xadisu ki nga xamante ne moom li mu ñàkk a wax li ci ay bàyyi ma la jëm. Kon nga yaakaar ne kooku dina taxaw muy jël xadisu koo xamante ne dafay sosal annabi sallallahu alayhi wasallam. La bi nga xamante ne moom moo ci mujj mooy lan am mokkal boo xamante ne bu lan la ju ñaw la, mu nekk mokkalkat ak wattukat koo xamante ne bu déggee xadis bi teg daf koy mokkal. Te loolu nag ñaari façon yii la. Xoolal ci fi nga xamante ne moom la ñuy jàngee, am na koo xamante ne moom day toog di bind ba lan ba ki nga xamante mooy jàngale ustaas bi mbaa cheikh bi, instant ba muy jàngale moom xadis bi muy wax bi kële ne moo ngi koy bind, mu utal ko lan kon téeréem. Am koo xamante ne moom bindul dara, mooy concentré wul ci lu lan lu ustaas bi di wax, bu paree mu mën koo tariwaat ci ni mu ko waxee, ne kële tamit lan li mu bind lu ci cheikh bi mu dëppoo ak lu cheikh bi wax. Xoola léegi bu fekkee xaaj bu njëkk bi nga xamante ne kooku dafa nekkoon di bind, ne kooku li mu bind ci téeréem boobu noonu bu ci noppee dafay dem ci cheikh bi mu liiraat ko ci moom ndax li mu wax li lépp jaar na yoon. Bu cheikh bi waxee waaw, li mu bind noonu daf koy wattu ba nga xamante ne kenn du ci mën a yokk dara wala mu am lu mu ci wàññi. Dégg nga? Kon ne nit doo am loo ci mën a yokk doo te doo am tamit lan ko loo ci mën a wàññi. Ba loolu tamit moom buy toog di jàngale dina ubbi lan kon téeréem Mu wax ne kat ne diw de moo ñu nettali nangam nangam nangam, indi hadis bi. Ne xaaj boobu tamit lan kon dañ koy nangu lan ci wàllu hadis. Am boo xamante ne tamit mooy koo xamante ne moo toog mu mokkal, te ñaar ñooñu nag amoon nañ ci as-sahaaba. Xoolal Abu Hurayra, annabi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax moo ngi koy mokkal. Moom daa mel ni lan da am magnétophone boo xamante moom lañ teg ba ordinateur wala kii yéen di enregistré, lu mu wax moom koy mokkal. Xoolal Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom koy bind. Est-ce que comprendre nañ ko? Kon nga gis ne lan li mu bind te déggee ko ci annabi sallallahu alayhi wasallam lu wér la, lu jaar yoon la, te nettali na ko ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Abu Hurayra tak ne moom tamit li mu dégg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko waxee noonu la ko nettali. Kon nga gis ne ñaari xaaj yooyu yëpp amoon nañ ci lan ci as-sahaaba. Kon juróom yii nii bu dajaloo ci xadis rek, xadis bi day nekk lu wér. Lu wute ak loolu, benn bu ci manqué rek, kon xadis bi lan du wérati te duñ ko nangu. Kon loolu moo tax ci tënk bu gàtt, lii mooy li nga xamante ne moo jeexal lan kon xadis bi nga xamante ne mooy xadisu lan amirul muminin Omar ibn al-Khattab mi nga xamante ne xadis la bu màgg bu dajalee mbiru lislaam lépp. Te tamit kon ngeen gis ne xam-xamu xadis ci bopp yow nga mën a xam xadis bi ni muy jaar ba wér ak yu ni mel. Kon di ñaanal sunu ñi nga xamante ñoo jiitu woon te nekkoon ay boromi xam-xam yi nga xamante ne mboolem xadis yi nga xamante ne dinañ ko jàng tey, ñoo taxawoon te sonnoon seggal ñu ko ba mu mën a agsi ci ñun, ba ñu mën a toog di ko jàngale tey jii. Waaye tamit di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, képp koo xamante ne mooy dox ci mbiru lislaam ak jàngale ko, di la ñaanal suñu borom mu dëgëral la te musal la ci pakk-pakk yi. Ñi nga xamante ne ñooy dox ci lislaam di ko jàngal nit ñi ak ñi nga xamante ñoo koy jàng, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm ñoom ñëpp, ba lépp loo xamante ne dañ koy dégg rek ñu wax ne lii ci seen borom la jógee wala lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jógee, mu nekk lu wér loo xam ne dañuy taxaw mën ko jëfe ñoom ñëpp, te yomb na ko. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñun ñëpp mu defal ñu tawfiq te musal ñu ci bàkkaar yi te guddal suñuy fan, barkeel ko, may ñu mujj gu rafet. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.